Li samaana asrati minhu baxda zabuur bi 1200 sanna wal furqaan li 27 minhu baxdal injil bi 620 sanna. Nettali nañ ne téereb Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mi ngi wàcc ci guddi gi njëkk ci weeru koor, ci la wàccoon. Tawreet mi ngi wàcc ci juróom benneelu guddi ci weeru koor, ginnaaw bi téereb Ibrahima boobu amee ci àdduna 700 at. Zabuur mi ngi wàcc ci 10 fan ci fukkeelu guddi ak ñaar ci weeru koor, ginnaaw bi nga xam ne Tawreet am na ci àdduna 500 at. Injiil mi ngi wàcc ci 18 fan ginnaaw ba Saboor, téere bi ñu wax Zaboor, ba mu amee ci kaw suuf 1000 at ak 200. Alxuraan mi ngi wàcc bàyyi ko lawxul mahfuus ñëw ba ci asamaanu àdduna ci, mi ngi fa wàcc ci weeru koor, 27 fan ci weeru koor ci la wàcc bàyyi ko lawxul mahfuus ba ci asamaanu àdduna si. Jibril nag commencé di ko jël foofu di ko indi ci Yonent bi par circonstance, ginnaaw bi nga xamee ne Injiil am na ci kaw suuf 620 at. Kon gis nga, bokk na ci ngëneeli weer yi, bokk na ci ngëneeli saxru Ramadaan, téere yi gën ci téere yi borom bi ñoom ñëpp ci weeru koor ci lañ wàcc. Ba tey bu ñu demee ci téere bu ñu wax kitaabul xayaat, waxan Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qaala samihtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu law taxlamu ummati maa fi ramadaana la tamanu an takunu alsinata kulluha ramadaan li anna alhasanata fiihi mujtamiatun wattaaxatu maqbulatun waddaxawaatu mustajabatun wazunubu maxfuuratun wal jannatu mustaaqatun lahum. Jële nañ ci Ibn Abbas moo wax ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne xeet wi day doonte xamoon nan li nekk ci weeru koor, nga ne li nekk ci weeru koor, danañu mébét at mi yépp nekk weeru koor, ngir yiw yi luy dajee la ci weeru koor, topp gi lu ñuy nangu la, waaye ñaan yi lu ñuy wuyu la, bàkkaar yi lu ñuy jéggale la, àjjana lu ñu ubbil xeet bi la. Kon mbokk wi, kuy def lu aw yiw, weeru yiw a ngi noon. Kuy topp Yàlla te bëgg Yàlla nangul ko, weeru topp Yàllaa ngi noon. Kuy ñaan ngir bëgg Yàlla wuy ñaanam, mbokk mi, weeru ñaan a ngi noon. Koy ami bàkkaar tey sàkku ku la jéggal, borom bi ku bari yërmande la, boo ko jéggaloo ci weer yépp mu jéggal la, waaye rawatina wii weer. Bu nemee ci téere bu ñuy wax Zabadatul Waayisiin wa nafsin alkabir annahu qaala yaquulu Daawuda attaa'i galabani annawma fi awali laylatin min ramadan fa ra'aytu aljannata fa ka anni jaalisun ala sati nahrin min durrin wa yaquutu is ra'aytu xawaaril janna ka annahuna samsu min noori waji xinna fa qultu laa ilaha illa allahu Muhammadu Rasulullah fa qulna laa ilaha illa allahu Muhammadu Rasulullah. Naxnu lil aabidiina assaa'imiina arraakixiina assaajidiina fi sahri ramadan walisa qaala sallallahu alayhi wa sallam aljannatu mustaaqatun ila arbaati nafarin taalil qur'aan wa xaafisul lisaan wa mutximul jayaan wa saa'imiina fi sahri ramadan. Mbokk mi, bu ñu demee ci téere bu ñuy wax Zabadatul Waayisiin, jële nañ ci ku ñuy wax Hafsin Alkabir mu wax ne Daawuda Attaayi moom nga xam ne sang bu baax la woon, du ko Yàlla cëraloon. Daawuda Attaayi nee na guddi gi njëkk ci weeru koor dama tëdd di nelaw, ma gént gis aljana, mu mel ne dama toog ci tefesug dex goo xam ne wurusu duru la ak yaaxut. Nee na ma gis jigéeni àjjana yi seen kanam yi leer ba mel ne ab jant. Loolu yéem ma wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ñoom jigéen ñi ñu wax ne laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, teg ca ne ñun day ñeel na ñi nga xam ne dañuy sant Yàlla di woor di ko rukool ak a sujjootal ci weeru koor.
Loo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne àjjana ubbil nañu ko.